Jërëjëf mbokk yi téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey di gaawoo 14 ci weeru octobre, 7 waxtu jot na ba tegal 33 simili. Ñu jégalu ci yéex a tàmbali gi. Li ci gën a fës ci xibaar yi, sëy bi doon dox ci diggante député yu Taxawu ak i tamit ñii di waa Yewwi Askan Wi tas na. 10 député yu ak ñaar ak ñeent yu Taxawu Sénégal daal dinañu tekki seen ndombal tànk ci parti bi di Yewwi Askan Wi. Ñoom nag seen lettre boobu, bataaxal, daal dinañ ko jébbal ki nga xamante ni mooy jiitu Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. Dinañ ci ñëw gën ci indi ay leeral ak kaddu kii di Birame Souleye mi nga xamante ne dafa ñaawlu li ni mel, ndax daanaka moom nee na wot boobu dekkul ni jaarewul yoon ci ni nga xamante ni noonu lañ ko doxalee. Dinañ ci ñëw indi ci ay leeral. Dinañ wax it lii nga xamante ni mooy ci mbirum politique ak kii di Mamadou Talla. Ñooñom ya nekk ca Matam, ñoom dañoo mer ba futtu, ndax nee nañ Mamadou Talla mi fi nekkoon ministre ci wàllum njàng meek njàngale bi dafa yàgg a taxaw parti bi di coalition Benno Bokk Yaakaar ca gox boobu, te tamit bokk na ci ay liggéey yu am solo, waaye mer nañu ndax boolewuñu ko ci gouvernement bu bees bi nga xamante ni Amadou Ba moom la tabb bërki démb. Yëkkati nañ ay kàddu yoo xamante ni ngir gën a ñaxtu yi tamit seen njiit boobu di Mamadou Talla mi nga xamante ni tabbuñu ko ci gouvernement bu bees bi.
Mu bañ la
Xew ci jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi ci beneen gox ci boori Nioro, ab dëkk boo xamante ni ma nga fa manqué nañu ay ndox, mbirum yoon yu baax ak it tamit mbirum wérgu yaram. Def nañu ab doxu ñaxtu, fésal seen bébét ak tamit jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ñoom foofu ca Yandulaay, nekk ca kër Serigne Omar Touré, bokk it tamit fële ca boori Nioro. Dinañ ci ñëw gën ko yaatal nes tuut, ñu gën a yaatal xibaar yi. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp xibaar yi, 14 député yi nga xamante ni dañoo bokkoon ci coalition Yewwi Askan Wi, bokki tamit ci Taxawu Ndakaaru, tekki nañ seen ndombal tànk. Ñoom fésal nañ lu ni mel, bind ab lettre daal di koy jagleel ki nga xamante ni mooy njiitu Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. Ñëw na ci tamit ñëw indi ci ay leeral. Ku ci mel ni Birame Souleye Diop, moom dafa ñaawlu li nga xamante ni dogal bu ni mel la, ak i tamit tas gi nga xamante ni tas na ci parti boobu duy coalition Yewwi Askan Wi. Indi na ci ay leer, d'accordul tamit nii nga xamante ni moom la wat yi demee. Xam naa ni ci kanam dinañ ci ñëw ak Dissa Prera gën a yaatal, indi ci ay leeral. Élément bi bu yembee rek ci kanam dinañ ci ñëw daal di koy gën a yaatal. Ñu desaluñ ci wàllu politique, kii di Mamadou Talla nekkoon fii jëwrin bi yor mbirum njàng meek njàngale mi, ña fare ca gox ba di Matam àndoon ak moom. Ñoom dañoo am mbetteel li tax boolewuñu ko ci gouvernement bu Amadou Ba, te pourtant ñoom jàpp nañ ni ku doon liggéey la bu baax ca gox boobu, ak i tamit doon na fa amal liggéey bu am solo ci wàllu politique. Ñaawlu nañ lu nu mel. Ñu teewlu ki nga xamante ne mooy Aminata Ba, yorit porte parole ñii nga xam ñoo farandoog kii di Mamadou Talla. Ñu teewlu ay kàddoom.
Quoi ak favorité bu ministre Mamadou Talla am ci département de Kanel, macha Allah, ak victoire yu muy feeñal ci département de Kanel depuis 2012 ba tey, chaque élection bu ñëw victoire bu set wecc lay tegal Benno Bokk Yaakaar ci kaw taabal bi. Da musul regretter lu muy def, musul def arrière lu muy def ci Benno. Lépp lu ko président digal moom mu ngi ci. Dañoo bëgg président Macky Sall dëgg ñu, mu déglu ñu, mu bañ la dégloo ay xol, mu dégloo ñu xel ak xalaat. Mënuñu liggéey ci département de Kanel liggéey bu set wecc ba ñëw fii dans 12 ans, suñu ministre liggéey ci ministère am yu mu jaar yépp liggéey bu set wecc, ba des ak élection 3 ou 4 mois, président Macky Sall nommé gouvernement bu bees, jël suñu ministre wàccee ko sans won ñu fu ñuy jaar. Loolu ñun mënuñ ko nangu.
Ñu desandi ca gox boobu boori Bakel, ay maire ya fa ne ñoom d'accordu ñoo ki nga xamante ni moo fay nekk njiit ci parti bi di APR. Ñoom daanaka dànkaafu nañu njiitu réew mi. Ñoom nee nañu kooku nga xamante ni ma nga fa nekk fa njiit, bu ñu moywul dina fa du fa indi ndam ci jamono ji nga xam ñi ngi ci taxaw mbirum parrainage yeeg ak waajtaayu élection yi. Ñu teewlu ko ci ñi nga xamante ni aussi mooy Ibrahima Diakhaté ak Mamadou Diouf.
Lii nag dara taxu ko lu dul xeex lépp loo xam ne luy jëmale département de Bakel kanam. Naam, président de la République am na lu mu fi jot def, Naam, président de la République yéene na lu bëri ci département de Bakel, def na lu bëri ci département de Bakel, waaye fu mu ko doon jaarale, xëy na ñun ci ñun fu mu ko doon jaarale moo am défaut. Ñooñu ñoo joué wul seen rôle. Au premier chef, suñu coordinateur départemental, le député maire de Bakel. Kooku nag, wax dëgg Yàlla, tey jii nii ñun ñëpp a taxaw, département bi yëpp a taxaw ne wax dëgg Yàlla moom doy na, nañ ñu wutal keneen ñu tegal ñu ko fii boo xam ne kooku département bi moo ko ñor. Nit ki nga xam ne day taxaw Assemblée nationale, musuñu gis kooku muy wax lu jëm ci département de Bakel, alors que ay problème am na fi. Te pourtant des fois dañuy gis muy défendre ñeneen, di wax ci waxu ñeneen, di défendre yeneen département. Donc yooyu lañ bëgg mu dàkk. Vraiment nañ ñu wutal benn responsable boo xam ne kooku département bi ko ñor, ñu tegal ñu ko fii. Ku mu mënti doon rek, na fekk au moins population kii parti bi ànd ci, population bi ànd ci. Loolu rek moo waral ndaje bi, waral mémorandum.
Ñu jàll ca boori Nioro, diwaan bi di Yandulaay nekk ca kër Serigne Omar Touré nekk ca boori Nioro. Ñoom nag nee nañ dañoo manqué lu bare bare, am ay jafe-jafe yi nga xamante ni mooy yoon ak ndox ak it tamit fii nga xamante ni mooy mbirum courant. Ñoom nag ñi ngi woo ñi nga xamante ni ñooy nguur gi ñu jàppale leen seen dund gën a mën a ñoŋ ci gox boobu. Ñu teewlu reportage Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Ñi sol ay t-shirt yu xonk, gànnaayoo ay pancarte, askan yu fekk baax ci yooyu le gox daldi wàcc ci mbedd mi ngir fësal seeni jafe-jafe.
Ñun jigéen ñi kanaa bokkuñ ci askanu Sénégal, ñun jigéen ñi gox bi ci askan wi lañ bokk. Dañoo bëgg a gis suñu bopp nag, dañoo bëgg a gis suñu bopp ci commune Darou Salaam bi, ndax ñu ne ay askan lañ di dund. Suñ hôpital bi bëgg nañ si maternité comme ñeneen ñi ko hôpital yi maternité ya kii yi amee, hôpital yi amee, bëgg nañ maternité. Xam nañ ay kii fajkat bu góor, waaye bu jigéen lañ amagut. Bëgg nañ ko ñun jigéen ñi, ñu ngi koy sàkku di ko ñaan kilifa yi.
Ñàkkuma courant ak yoon yu baax doon jafe-jafe yu mag ci ñoom.
Ku ci mel ni président Macky Sall waxoon na ko 2012 na feek 2025 dëkk yëpp dinañ am courant, te boobu ba léegi ñun ci lëndëm la ñuy nelawee, ci lëndëm la ñuy yeewoo. Kon ñi ngi sàkku ñu jox ñu courant balaa yàgg lool.
Ci yooyu la jafe-jafe ñi mun see lim tamit ñàkkum sage-femme.
Beneen bi mooy santé bi nga xamante ni tey si dundu doomu aadama la bokk. Hôpital bii amuñ lu xam ne mën nañu koo jàllale képp ku feebar ba nekk seen situation yi. Ku nekk xam ne ambulance mooy jàllale nit. Ambulance boobu moom lañ manqué tey, amuñu ko. Kon ñu ngi si xaar état.
Xam nga loolu mu ngi si loolu. Loolu moo tax ku ñu dimbali ci yoon daal ak ku ñu dimbali ci yoon ak courant ak yoon moom bëgg nañ ko. Loolu daal mooy wax ji. Courant daal bëgg nañ ko ak yoon ak jàll mooy maternité bi ngeen yokkal ñu garab, jox ñu ku ñooy fajal waaw.
Ci biir gox yi yomb na lañ ci nemmeeku ay jafe-jafe yuy dox ci diggante sàmmkat yeek baykat yi. Li ni mel moo tax ñuy ñaax autorité yi.
Beneen bu si topp, ñii ay baykat lañu, ay baykat lañu, sàmm yi topp di gor seeni doom si àll bi. Dégg nga, bu ñu demee 2 jours, 3, une semaine gën saa bëri, ñu tëj leen, tëjji leen, ñu ne jeex na.
Bu ñu sukkandikoo ci askan yi yeewoo ci yile gox, saa yu élection ñëwee, parti au pouvoir def fi gagné. Li ni mel moo tax ñuy sàkku ñoom tamit ñu gëstu leen.
Ñeneen ñuy sàkku ñu gëstu leen di ñi nga xamante ni dañuy dundeek laago nekk boor ca boor yi Bona ca Brooklyn. Ñoom nag ay financement la ñuy laaj ñi nga xamante ni ñooy autorités ya nekkee ca boor boobu, ndax ñoom financement yooyu ci lañ gën a mën a def li ñu duppee mbay ak càmm ak tamit jënd ak jaay. Taxit tamit duñ mën a tàllal seen ay loxo. Ñu teewlu reportage ki di Bakary Condé, xali xaali jéeme.
Way laago yi nekk fii ci commune bu Bonna, ñoom nag ñoo bëggul tàllal seen loxo di ñaan. Lu ñu bëgg nag ñi daal di financer seeni projet.
Handicapé jombul kenn, jombul kenn. Te nga xam ko wala nga bañ a xam ko, semaine bu nekk wala weer bu nekk wala at bu nekk, suñu lim baa gën a yokku, puisque y a des accidents, am na ñoo xamante ne feebar tamit yëpp mu ngi ci. Donc loolu moo tax maire bi taxaw na. Ñun de lu ñuy bëgg a daal, bu ñu amee ku ñu war a dimbale te Yàlla tax, ah, ñun de ñu ngi ci seen gannaaw. Boo feebaree tamit, fan nga war a faju, ku la war a jàppale gisuñu ko. Donc loolu moo tax ñu ngi jooyatu fu ñu war a jooyatu mooy fii suñ daje bi, association boo xamante ne daal suñ mbir daal dafa yéemaane, parce que fu ñu nekk nii amuñu dimbal, amuñ ku ñu war a jàppale. Am na ñoo xamante ne fii dañu mun a organiser wu ay tool, béykat, métiers yi, surtout éleveurs yi, ñu bëri ñu ngi fii ñoo xamante ne danañ mun a yëngu ci loo xamante ne bu ñu amee appui rek ñu mun a dem tamit, ñun tamit ñu mun a fajal suñu aajo suñu bopp.
Maire bu commune bu Bonna di Ibrahima Pabi Diédhiou, moom nag jël na ay matériels yu bëri daal koy jagleel association bi le.
Maa ngi fii pour au moins témoigner ndimbal lu ñu association am ci côté Suñu maire Ibrahima Pabi Diédhiou dañu joxoon ay fauteuil roulant, ay yeneen, ay leneen, mais maire bi tamit tam bu ma demoon en tout cas en Europe fàttewuñu, parce que dafa indi benn conteneur bu 40 pieds, mais conteneur boobu dafa fees tamit suñu matériel roulant pour les handicapés, ay béquilles, ay leneen, ay leneen.
Association Woy Laago yi nekk fii ci commune bu Bonna, ñoom nag ñi ngi xaar nguur gi daal di leen jàppale, financer leen pour nag ñu mën a amal ay activités yoo xamante ne mun nañ ci am xaalis dundal seeni famille.
Ñu jàll ca Bégal, nekk ca commune bu Koul, bokk nekk boori Tiwaawan. Ñoom nag 3 at a ngi nii amuñu woon ndox. Fi mu ne nii nag ña ngay noyyi, ndax ñi ngi ndox ma ñëw na, ab forage lañ leen sampal ba fi mu ne nii ndox ma lépp yemb na. Ñu teewlu reportage Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Askan wi dëkk ci dëkk bi ñu wax Bégal, nekk ci commune Koul, jafe-jafe yu tar lañu doon dundee lu toll ci 3 at a ngi nii. Forage bi paan, pompe bi doxatul, li daan doxal forage bi di gasoil, askan wi nee nañ amuñu ko woon, ba tax ne dañ daan dem dëkk yu bëri di fa rooti ji, fu mel ni Kuré, Xandan, Kër Madoki, Cilu ba Njaxalaan. Soxna Maymuna Njaay mii de nee na jafe-jafe yu metti la ñu nekkoon, waaye tey jii de gis nañ ne waa Aquatech dellusiwaat nañ ba gis nañ ne ndox maa ngi dikkaat.
Waaye léeg-léeg dañuy manqué ndox.
Forage bi doon coupé.
Waaw, léegi waaw day coupé léeg-léeg. Léeg-léeg machine bi day xaw a paan daal. Waaye bu fekkante woon ne forage bi paanu, kon du nu wuti ndox. Fi mu ne de moom tubaarkàlla, moom ndox de moom fi mu ne tubaarkàlla. Tubaarkàlla, xiiwal gi nee na gaañ. Mesere dëkku sëñ Abdou Assis. Jak saa Faas. Fa la ñuy takk sareet yi ak mbaam yi dem di fa duy ay bidon yi ndox.
Loolee tax waa Aquatech indi ay machines yu bees, ay panneaux solaires yoo xamante ne ñoom ñooy doxal forage bi ba forage bi dootul taxawati.
Njëriñu askan wi képp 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 tax nu jóg, mais di rap di fàttali tamit tey jii dafa di solarisation bi, wante si jamono yi weesu def nañ renouvellement réseau bu xaw a dense fii si Bégal. Renouvelé nañ à peu près 2 kilomètres. Dañoo créer genre pénurie artificielle.
Maire Koul rafetlu ko lool tey sàkku nag ci askan wu Kajoor ñoom ñëpp de ñu dellusiwaat xel yi.
Dara xëyul sotti benn bis, te waa Aquatech nag xëy na bi ñuy soog a ñëw moom ñu bari doon nan ñaxtu ñaxtu yi, ñaxtu itam ñàkk na xam rek. Askan wi moom sant dong lañuy def.
Maire Koul di Modou Fall nee na nag jafe-jafe ndox fii ci Kajoor ngir mu teggeeku, dëkk yi waroon ginnaaw Aquatech dañoo war a dellu si waat, ndaxte ñoom rek mënuñoo gérer forage yi.
Beneen gox bu nekk ci jafe-jafe boori Linguère ak Daara, dëkk bi mi ngi tudd Thiamène Pass Gelli Bokar. Ñoom nee nañu dañu soxla yoon yu baax ak ndox mu sell ak it tamit courant. Foofu nag li mu manqué ak i ña fa dëkkee li ñuy dund ci jafe-jafe bari na. Ñu teewlu reportage Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Yeewoo ca Géli Bukaar, ñoom dañoo sonn. Ñu ngi sàkku ci nguur gi ñu wutal leen lii di courant, aw yoon yu bàyyeekoo seen dëkk jëm ba Daara Jolof ak ay financement.
Problème courant boo xamante ne jéggi na fii nii, ñu ngi koy seen ay 500 mètres lay toll, mais wàccul si dëkk bi, wàccul si dëkk boo xam ne dafa dëkkaale dëkk bi ñu tudd Bamdi. Jaar na foofu mais jaaru fi, wàccu fi. Xam ne kii ndox am na fi, mais ndox bi génnul dëkk bi. École bi comme ni ngeen gisee, gis ngeen miir bi, te miir bi nii waa ñi nekk si dëkk bi ñoom ñoo fexe boo am lii bu ñu defar ko. Benn bi tey mooy école bi lu mot 2 at wala 3 at, ñaari salle de classe moo fi nekk, ñaari salle de classe moo fi nekk yoo xamante ne benn jàngalkat moo fay jàngale. Yoon bi tamit ñun dañoo am yoon boo xamante ne day jóge Daara jaar Afe fii nii. Gis nga yoon bi nu mu mel, mi ngeen di ñëw fii amul fii avant ngay dem fii daal da ngay daj lu métti ngay daj.
Faju ca Géli Bukaar mën na ne daanaka munta nekk. Benn case de santé ba fa ne amul ay garab, amul fajkat, ab ambulance waxi nopp.
Suñ case de santé mu ngi fi, amul dara, 32 at fonctionné wut. Bu ñu amee malade dañ koy teg ci saret, saret mbaam. Léeg-léeg mu accouché ci saret bi, léeg-léeg mu accouché ci yoon bi, léegi-léeg placenta te ñu yóbbu ko ba Daara wala ñu yóbbu ko ba Caami, léeg-léeg sam faatu. Xam nga loolu baaxut. Waaw, léegi nag ñun mu ngi mel ne bokkuñ ci réew mi. Sori wuñ Caameen Paas, sori wuñu Daara, sori wuñu Aafe, waaye amuñ dara.
Askan wa nag ñoom mer lool, di jatu ne soccet, di xaar politiciens yi nga xam ne dañ fay ñëw ngir battre campagne. Daanaka boycotté élection yi sax dàquñu ko.
Fii ak élection ñu leen xaar, fekk élection ñu ngi ñëw. Suñu doléance yi bu ñu taxawul, benn carte duñ ko sànni, benn carte duñ leen ko sànnil. Képp koo xamante ne liggéeyu ak ñun, ñun dootuñ la votel. Loolu moom na leer.
Ñoom askanu Géli Bukaar ñi ngi yëkkati yooyu kàddu ci benn conférence bu ñu amal at mu ne te seen doom yépp di fa teew.
Ñu wax ci wàllu wérgu yaram fii ci ku ne xam na ne weeru octobre dañ ko jagleel xeexum feebar bi di cancer du sein. Moo tax ñu ci bari di ci yëngatu, rawatina artiste bi di Guigui. Moom dafa organiser ab festival bu mu duppee Jot Na. Mu koy def at mu ne depuis 2016 ba léegi mi ngi koy def fii ci Grand Yoff ngir gën a mën a xool jigéen yeeg yenn ci askan wi ñu saytu seen yaram, xool ko bu baax ci weer wi ñu nekk nga xamante dañ ko jagleel mbirum xeexum feebar bi di cancer du sein. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Biram Diouf ak Serigne Mbacké Seck.
Ñu wax rek fagaru moo gën faju, te foog naa ne feebar balaa nga koy faj nga prévenir ko. Loolu moo waral man Guigui depuis 2016 ma engagé wu ci lutte contre les cancers du sein et du col de l'utérus. Dafa nekk nag feebar boo xamante ne daf ma touché woon personnellement, muy sama tante boobu maa gën a nekk xale. Donc comprendre ma woon feebar bi mooy lan. Dama doon dégg rek ñu ne dafa am cancer du sein. Mu nekkoon tante bu rafet bu jongoma. Ñu jékki-jékki ma gis nu mu changé physiquement, ñu dagg ay weenam ba mu mujjee fa jëlee mu ñàkk bakkanam. Mu nekk loo xamante ne lu ma métti la woon. Bi ma màggee nag, ma ne en tant que chanteuse, il faut que ma am loo xamante ne il faut que ma servir ko population, parce que comme li ñuy wax rek, il faut être utile dans la vie. Ma ne naa lancé wu ci combat bi nga xamante ne mooy cancer.
Ñu wax ci mbirum immigration clandestine. Ñii nag ab kuréel la boo xam ñu ngi duppee seen bopp Jadem. Ñoom nag li ñu jàpp mooy fokk réewu Europe yi waxtaan ak suñu kilifa yi fii ci Afrique ngir mën a xool lii ñu duppee xaatim yi ñuy xaatim ngir gën a mën a yombal dem ngeeg dikk bi. Dina tax ba xale yi du ñuy dem di jaar ci gaal gi ak it tamit jël yoon wi ñu duppee Nicaragua. Ñoom nag ñi ngi doon amal ab lël ngir gën a mën a fësal yi ñu def. Lël boobu nag ab beneen fondation bu jógee fële ca Luxembourg teewe woon nañ ko, mu nekk gën a saytu taxawaayu ndaw ñi ak it tamit xeex mbirum immigration clandestine. Ñu teewlu kii di Badara Ndiaye, bokk ci tamit ci association bi ñu mel, ay kàddoom ki ko taataan di Al Assane Ba ak Mohamed Dieng.
Ce qu'on doit à mon avis faire mooy waruñu wax nit ne ko nañ la jox liggéey pour nga toog ci dëkk bi doo liggéey, doo dem tukki. Mënul nekk. Am na ñu am liggéey ñu ngi tukki. Tubaab yi ñoom tamit ñu ngi ñëw suñu dëkk di tukki. Nañu waxtaan ci suñu biir, ku nekk mën a jariñoo li nga xam ne mooy relation yi, mais fexe rek ba relation yi nekk loo xam ne rek xale yi dañuy dem di wuti ay Nicaragua. Lu ñu fa wuti xamuñu sax foofu. Billaay am na ñoo xam ne xamuñ ko. Donc c'est le droit à la mobilité est un droit. Le droit à une mobilité organisée, c'est aussi un droit. Mais le droit à une équité dans les relations, ñu yemale ku nekk yemale sa morom, fonkante comme ça ñu mën a doxalante. Xëy na du ñu yema ñëpp nag, du ñu yemandoo, mais ñu ubbi ay yoon yoo xam ne ku nekk booy wax ak sa morom di nga ko jox cër. Ñu xoolaat nag suñu diggante ak ñu bare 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 bare, mais coopération suñu diggante ak dëkk yu bari war nañ ko xoolaat. Xool boo ko xoolee ba xam lan lañu, lan mooy principal coopération bi, migration irrégulière. Mais journalistes yi tamit am na benn affaire boo xam ne dañoo bëggoon ngeen dimbali ñu ci. Migration clandestine amul, parce que lu irrégulier mën nañu ko régulariser. Nañu fexe rek ba ñun suñu ay njaboot di mën a dem di jàngi, di wute xam-xam. Ñoom itam ni ñuy ñëwee fi, am na Sénégalais man wax naa leen ko, nee naa leen def leen comme Amérique. Wax naa ko waa Union européenne yi seen kii ci ay réunion au niveau européen. Man leen ci benn débat, man leen ubbi leen def ay visa multiple de 10 ans. Ma ne leen gis nga boo defee visa multiple de 10 ans, am na ñoo xam ne bis bu ñu demee, bu ñu déparé fii dem foofu, bu ñu fa defee 2 weer dañuy daw ñibbi si waat, parce que dañuy xam ne yombul noonu.
Ñu wax ci leneen, ñii nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu Scrabble, nekk ñoo xamante ni fi mu ne nii dañu bëgg ku leen gën a jàppale ngir ñu mën a bokk ci yeneen i compétition yoo xam ne dañ fa mën a teewal Sénégal. Ñoom nag ñu ngi doon am ak compétition boo xam ne ñu ngi ko doon amal fii ci banlieue bi, ñu bari teewee ko. Ñu teewlu kàddu El Hadj Malick Ndiaye mu jiite fédération sénégalaise bu Scrabble.
Ci état bi muy si autorité yi nga xam ne ñoo dëkk fii Guédiawaye, da leen di wax toujours, da leen di tàllal loxo rek, parce que Scrabble bi mënul demal boppam, ñun mënuñu demal suñu bopp. Autorité yooyu, au delà de ñun Guédiawaye, ñu jàppale ñun suñu club Guédiawaye, jàppale fédération bi. Danoo bëgg autorité yooyu aussi ñu jàppale yeneen club Scrabble yi, yeneen suñu yeneen club yi nga xam ne ñu ngi si école yi primaire, ñu ngi si lycée yi, ñu ngi université Dakar, ñu ngi université Saint-Louis, ñu ngi si UVS yi, ñu gestu leen, jàppale leen ba nga xam ne Scrabble bii nga xam ne ndey ji seex la, parce que suñu autorité sportive def na li ñu mën, mais suñu autorité locale lañ bëgg ñoom ñu teg seen loxo ak yenn partenaires yi.
Des parties originales comme on dit, nga xam ne dinañu permettre de nous faire la main fii léegi ñuy dem ci jongante yi nga xam ne dina am en Afrique ak ci àdduna bi yëpp quoi, incha Allah. Ñu nekk et puis gis nañu les résultats yi nga xam ne ñu ngi koy def au niveau international. Compétition yi nga xamee ne ci la ñu jëm mooy benn bu njëkk bi, c'est Master Amédée bi am au mois d'octobre bi, donc du 12 au 15 octobre à Douala. Sénégal dina ci dem incha Allah.
Muy aussi les championnats d'Afrique de Scrabble francophone avril au 3, du 24 avril au 3 mai, incha Allah, à Abidjan.
Wàllu tàggat yaram ci wàllu football, Ligue 1 bi, suñu championnat bi war a tàmbali le 21 octobre bii ñu jëm, war a jeex le 26 mai, mu nar a nekk saison 2023 2024. Trophée des champions nag moo ko nar a ubbi le 21 octobre, moo nar a ubbi saison bu championnat bu Ligue 1 fii ci Sénégal. Ñu teewlu leeral geek Cheikh Sadibou Diarra.
Jongante football professionnel yu Sénégal yi dinañ door week-end bii di ñëw. Ligue bi moom jàpp njeexitalu saison bi ci ay bés bi mujj ci weeru mai 2024.
Nous allons démarrer.
Dinañ tàmbale 21 octobre bi ngir jeexal pàcc bi njëkk bi ci 15 janvier. Ren dañuy jouer ci biir Coupe d'Afrique bi, benn tour Coupe de la Ligue, ñetti journée championnat, ñu enchaîné ci quart de finale yi ak yeneen ñaari journée laata élection yi. Ginnaaw gi ñu reprendre ci weeru mars ba ci koor ga doog a amal bër. Su korite rombee ñu tàmbaliwaat ngir jeexal championnat bi ci 26 mai 2024. Génération Foot Teungueth FC ñoo di jongante ci trophée des champions bi war a ubbi saison bi te ñu jagleel ko maître Augustin Senghor di président fédération sénégalaise bu football. Foofu itam dinañ jox raaya ñi gën a ràññeeku ci saison bi weesu.
Le meilleur entraîneur.
Meilleur entraîneur Ligue 1 bi Balla Djiba bu Génération Foot la. Ci Ligue 2 bi Moustapha Seck bu US Ouakam. Meilleur joueur Ligue 1 bi di Jean Barthélémy Diouf bu Génération Foot. Ci Ligue 2 bi Naby Lay Souma bu Jamono Fatick. Meilleur gardien Ligue 1 di Mamadou Sy bu Génération Foot. Ci Ligue 2 bi Khadim Diop bu Jamono Fatick. Meilleur buteur Ligue 1 bi di Abdoulaye Kassama bu Casa Sports. Ci Ligue 2 bi Abdou Aziz Cissé bu US Ouakam. Meilleur jeune joueur Ligue 1 bi di Jean Côté Gomis bu Casa Sports. Ci Ligue 2 bi Mamadou Lamine Diallo bu Oslo. Meilleur public bi nag di bu Stade de Mbour, ndax ñoom ñàkk na ñaari final te wanewun benn jafe-jafe. Football sénégalais bi raté na ñaari Coupe d'Afrique gu club yi ci at yi weesu ndax calendrier bu gudd. Saafara ko doon combat bi jiitu ren ji ci waa Ligue sénégalaise bu football professionnel bi.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra, doon ñëwaat ci saison bi war a tijji. Fàttali ni saison bii di génn, kii di waa Génération Foot ñoo jël championnat bi, moo tax ñuy jouer finale trophée des champions digganteem ak Teungueth FC, ñu jàpp ko le 21 octobre bii ñu jëm. Loolu moo doon tëj xibaaru mbarax yi. Des na tuuti Sara Cissé teew fii indil leen xibaar yi ci kàllaamay français. Jaajëfal nañ leen, jox leen dig daje ba ëllëg incha Allah. Des leen di wéy ni ak programme yu Télévision Futurs Médias.